Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci cate gi weeru koor wi cate. Yal na ko Yàlla nangu te yal na nu ko làqal fu yàq dut yegg. Nu fàttali sunu bopp bis bi nga xam ne ñun ñépp par kenn ni ñu fi ñëwee woon ni la ñuy waajaate delluwaat. Bokk yi, waajtaay woowu ak bis boobu jar naa waajal. Waajal ga nag la ci gën a yomb mooy fu Yàlla digle rek nañ la ca séen. Waaye bis boobu mooy bis bi nga xam ne bu jàllee kenn ku nekk lépp day leer ci kanamam. Am na ca lool dana bëgg ku dib soppeem gis ko, waaye am na ca lool day bëgg mu sori ko ni penku ak sowu soree. Bi ma jëkk a wax mooy yawman turjauna fihi ila Allah, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Bi ci topp mooy yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Waaye bis boobu it ci la nit di amee lu ko leer nañ ci bi mu matee mu kàllaf ba ni mu faatoo, lam jëkk a def ak lam mujj def lépp dañ ko ko tegal ci kanamam mu leer nañ. Yunabbau l insaanu yawma idin bima qaddama wa axar. Kenn ku nekk nag moo gën a xam boppam ñëpp. Weeru koor a ngi nii, santaane suñu boroom a woon. Daanaka rek fan yu néew ko dese ren. Guddi yi ñoo jëkk a tàggoo di yées, bëccëg yi topp ci. Képp koo xam ne mi ngi woon ci lool, ba nit ku ko ca fekk, ba nit ku ko gis nettali ji ko, na yokk ay jéegam, fexe ba koor gi mat sëkk noonee mu ca nekke woon. Koo ci xam ne nag amoon na ci ak gàttañlu ak day naagal ak niig niigal, na gaaw tuub te fas yéene dabaatal la ko rawoon, ndax dabaatal ko weesoogut. Ndax fan yu mujj yi nga xam ne moo ci des, li muy néew néew, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen ca tàndale laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ñu xam ne it bu Yàlla santaane sase, sas wu nekk am na taran. Bu dee am njeexaat day am taran. Sas la paan nga jeexaat ko, ñu sasaat la mbool su ndaw nga tegaat ko ca, da koy gën a rafetal. Waaye bu dee sas woo xam ne sasu mbay la it, mbay wàcc day am. Mbay wàcc woowu nag ci weeru koor moom dana nu dolli ngëm. Ngëm gi ni mu koy dollee mooy lu Yàlla santaane rek danaa ko def, waaye dana mottali itam sunu jaamu Yàlla gi nga xam ne waroon nañ ko taxaw te ak càggante teg nu ko. Loola ci Yàlla faratal ci suñ kaw nag, jaarale ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li ñuy wax muddum koor wala muurum koor. Muurum koor moomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Yàlla moo nu ko gàll. Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci jullit yi li ñu tudde muurum koor wala zakatul fitr. Zakat mooy ci ak jaamu Yàlla loo xam ne Yàlla lañ ko tegal nee, lépp Yàllaa ko moom, waaye moo ne nañ ko ko tegal nee, joxal ko ko ñee. Muurum koor moomu nag am na ci ñooñ dañuy nekk ba ci jullikaay ba ñu di ko fa soog a waxtaane fañ doon jullee korite. Moo ne day wér na lool ne ku ko joxe gannaaw bu julli jee ba ñëw daa joxe sarax rek, waaye joxe wut muurum koor. Ana kum war? Daanaka ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd, kenn nit génnu ca. Mooy koo xam ne daana ci ay yoxo ci kilifteef jamono ba muy gën, bañ koy gën a dund, wala mooy koo xam ne nekkul ci loxoy kenn ku dul loxoy Yàlla.
Muy góor wala jigéen, mag wala ndaw, te dib jullit. Ku dib jullit daal te bokk ci ñii, mat na ab lim, waaye lim bi li muy bari bari, nit ñi génnuñu ko. Nit day doon góor wala jigéen, mag wala ndaw. Ci ay jamono yi ñu ko doon dund, koo xam ne moo moom boppam ak koo xam ne it daane ci ay yoxo yoo xam ne loxo Yàlla la, waaye ci loxoy nit ñi la ko Yàlla jaarale. Ba noppi nag digle ñu génne ko bala ñoo julli ji. Li ëpp ci saxaaba yi nag nee nañ dund nañ ko sax. Ñoom bu weer yi masaan toll fii, ñu naan 2 fan ak 3 fan lañ koy génne jox ko ñañ koy war a jox. Ndax bokk yi daa bokk ci sag bi lislaam di sagal ab jaam jullit bi, mooy saa bu Yàlla ne ñëw leen ba ñépp waaj, kenn bañ faa def ak doyadi, kenn bañ faa wane ak matadi wala ak néew doole. Moo tax ñu war leen a fekk fañ nekk gaaw bala ñoo àgg ca fa ñuy jullee, ndax ku nekk mën a waaj ni ñépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne muurum koor day raxas gàkk-gàkk yi amoon ci kooru jullit bi te yëgu ko ba tuub ko. Waaye it ñaareel ba, day jox ñi seen loxo jot seen gannaaw. Saa su ne ñu fàttali ne ki loxoom jot gannaawam mooy ku xiibon. Ku xiibon moom la loxoom jot gannaawam. Waaye am këx ne fuut, nga xam ne geesu sax da koy të, ku ne xam ne loxoom mënul jot gannaawam. Kon ñu xàmmee ku loxoom jot gannaawam mooy ku xam ku mënul dara, ndax xiibon la. Kon asaka wala muurum koor day raxas gàkk-gàkk yi amoon ci koor, tuhratan lis-saa'im min al-laghwi war rafath, te yëgu ko, waaye tu'matan lil masakin, ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw. Ku ko joxe nag laata ñuy julli ji korite, noonu lañ ko digle, def na lañ ko digaloon, jaanam wàcc. Waaye ku julli ji ba ñëw, te loola am na ñu ci am ab yan bu diis, ndax fañ ko war a waxee duñ ko fa waxee. Dañuy nekk ba julli ba sëlmal door a wax ak nit ñi naan leen fàttaliku leen muuri koor yi, te fekk ña ngi ko bàyyi ci kër ga. Kan lañ koy jox? Ku ko joxee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana am, waroom xam-xam yee ko leeral, dana am yoolub saraxe, waaye amagut yoolub joxe muurum koor, lu ko wàccagu ko, wàccagu ko. Kon nañ ko baal xel bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk nag, ni muudum koor di toll wala muurum koor, mën naa ni muy fexe ba xam application yi yu baree baree bari ba kenn du ko wan lenn ci ab téléphone am, mën na ko caa xamee. Su dul ko am téléphone ak genn xarala gi, mu dem ci boroom xam-xam ba mu sësal ne ko muurum koor nu muy toll ak kan lañ ko war a jox. Ci jamono yi ñu toll sax am na noppale gu ci am, ndax liñ mujj a xam, mujj koo dégg, xamuñ mi ngi doxam deet. Am na kuréel goo xam ne dañ koo taxawal ngir dajale asaka yi, te asaka yi muurum koor ci la bokk. Kon day mel ne ku jokkoo ak ñoom, ñoom mën naa am seenub liggéey bu demee na mu war a demee, mën nañoo ràññee ñi ñu war a jox asaka yi muurum, ñi ñu war a jox muurum koor ak ñi ñu ko war a jox. Ku leen ko jox, jaanam mën naa wàcc. Te bu demee laaj leen it muurum koor nu muy toll it, mën nañ ko ko wax. Waaye bokk na ci li nga xam ne it dañ koo gàll ci sunu loos, muy sunna su dëgër a dëgër, bokk sunuy dëgër yi, mooy dem julli ji ca bisub kori ga. Jullik yoor yoor googu ñu def di ko julli ñaari rakkaa. Waaye sunna la ca lool su dëgër, balaa kenn dem julli ji mu mos dara lu mel ni ay tàndarma yam doon dagg ci koor gi, ba biiram yëg ne tey jii du bisub koor, mu soog a dem julli ji. Am na ñu teengal ñoo xam ne dañuy jaay yu amut, naan daa ñeme koor, day dem ba julli ji ba dikk, jëfewul ndigal. Anas ibnu Malik radiallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta xëy julli ji korite te dogut ba noppi. Dana jël ñetti doomi tàndarma, benn doom, ñetti doom, wala juróomi doom, jëm juróom-ñaari doom. Su ko weesoo nag day daal di gën a bare, juróom-ñeent la jëm jëm kaw. Waaye lum néew néew, jullit bi war nay xañtu mboorom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak jëf. Bu xëyee balaa def dara, na jël tàndarma. Jamono bi ñuy wori, Yàlla dana ko yombal, mu jël ca ab doom wala ñetti doom. Yonent bi da daan jël tàndarma ci Tóol benn, ñett, juróom, juróom-ñaar, juróom-ñeent. Waaye ndokkeelante gi it am na ca lool, jege na lool sunna. Ku nekk jox sa loxo sa moroom. Ñun danañuy wax baal ma àq, mu ne baal ma. Wax gënu koo rëy, gënu koo rafet. Waaye nañ cay boole yàlla na Yàlla nangu suñuy koor te nangul leen. Gaa yi daanañ ko waxante. Waaye bokk it koor gi day làmboo léeg-léeg bu ñuy bëgg a wori mbumbaay mu metti. Am na ñooñ danañ ci pasar pasare alal ju bari. Am na ñooñ danañ ci togg loo xam ne mënuñ koo lekk. Te Alxuraan moo ne woon kulu washrabu wala tusrifu. Israaf li ko tudd ci lekk mooy ñoq-ñoqal. Loo xam ne da ngay yor, da ngay tàllal sa loxo mu tiim lekk gi te doo mën a jot la nga soxla. Teg lal ba mu fees tel nga naan jot li ma lële. Loolu israaf la. Am na ñoo xam ne ñi weeru koor wi yépp bis bu set saa bu ñu xëyee seen ndab la ñuy yor di wut luñ ndogoo ci ñoog seen waa kër. Nañ leen di bàyyi xel bu baax rek, leen baal xel. Ndax kat bari na, bari na, baax na ci moo ko gën. Wolof day wax ne neexum ngont xam fay fanaan yi moo ko gën. Tiim loo xam ne sa loxo jotu ko. Te mag ñi bu ñu daan jàngale aw lekkin dañ naan sa tëkku jara ndab li waru koo gis, digg ndab li warut a gis sa tëkku jara. Mooy fi ñu takk montar, digg ndab waru koo gis. Boo fa soxlaa dara cam ne ci kanamu keneen nee ko jox ma lee, waaye bul jéggi ndab leeg sa loxo. Waaye rawati nag lal lal goo xam ni kii sa loxo mënut a jot la ngay soxla. Mën ngaa sax léegi sax mu aaja dem wëri jëli ko, loolu israaf la, yàq la. Rawati nag di ci xotti ay ndimo yoo xam ne am na gaa yooyu daaw ba ren ji daloo wuñ fi. Loolu moo tudd tabdir. Fa aati dal qurba xaqahu wal miskina wa bna sabili wala tubadir tabdira inna al mubadirina kaanu ixwana shayatin. Mooy bi koor yi bi ñuy umi xotti woon naa ci digg kumte gi, maanaam fukki fan yu jëkk yi bi ñu koy umaat xotti woon naa ca waat, bi ñuy umaat fukki fan yu mujj yi waat kumte lañ ko tudde waat. Waaye ki ñàkk xam kumte mooy koo xam ne umoon na ca ba ñuy tàmbali koor gi, ginnaaw bi mu am ngànt dog di tàmbaliwaat. Yeesal gi muy yeesal, yeesal yéene moo tuddal kumte. Waaye fukki fan yu nekk kumte akub daloom, loolu tabzir dëgg la moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te suñu Borom nee na ci Alxuraan, ku dugg ci pasar pasari dugg na ci daayira bokki seytaane ya, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na lool yàq. Yetta ngi nii, nee na Yàlla yéenewu leen ko, yéenewu leen la ca nit di jële, muy fu ngeen toog naan xiilaa xaala ak di yàq alal ak lu ne nga laaj ko, lu ne nga laaj ko. Qiila wa qaala wa idaat al maali wa kasrata su'aal. Kon bu ñu ko tënkee, muurum koor ci koor gi la bokk. Lu ko ci boole ba tax mu doon koor gu set, day raxas ñuggu ñuggu yi ca amoon ak gàkk-gàkk ya ba mu set wicc, ba mel ni ko sunu Borom bëgge, jar na ko. Bu dul woon loolu it, gannaaw Yàlla moo ko wax yonent bi mu digal ko jullit yi it, foofa aw yoon wu gàtt la, dama ci am digal. Waaye it ñam ko joxlu it moo ñuy jox asaka yi rek, junj naa ko léegi. Ñi nga xam ne ñooy toppatoo asaka yi di ko dajale, ku dem ci ñoom, ñoom danañ la wax nu muy toll. Werante yi nag am na ca, ñii naan lu ñuy lekk, ñii naan alal. Bu dee Sénégal nag, li wér te wóor, Sénégal lekkuñu ceeb, lekkuñu dugub, lekkuñu mboq. Sénégal CFA la ñuy lekk, CFA la ñuy lekk. Ndax da ngay tiim ñam woo xam ne wii la cay Sénégal mooy ka ko doon togg rek. Ka ko doon togg sax léegi la ñu topp aw santam du dëkk ci réew mi. Kon Sénégal CFA la ñuy lekk. Néewuma nag bu kenn jógee fii ne nee na CFA lañ koy génnee, di waxuma loolu, dama ne buñ nee nañ koy génnee ci jullu ayshi ahli dalika al balad, la ëpp ca waa réew may dunde Sénégal lépp dañ koy jënd laal laa bëgg a wax rek. Ba da nga tiim ñam woo xam ne bii ka ko doon togg daal moo ci dëkk Sénégal ci ay maamam xëy na.
Waaye la ci des lépp, foo xool gis ñu bind ci made in barab sàngam wala product of barab sàngam. Kan la war nag? Ku dib jullit rek, moo xam muy góor wala jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali ne yonent bi dafa gàll ci kaw jullit yi, bu weeru koor wi demee ba dugg, ñu génne muddum koor. Ni muy toll yomb naa xam. Bu dee ci lu ñuy dunde lekk di ko natt wala ñu di ko peese, bu dee lu ñuy peese 2 kilo ak genn wàll daal, ku ko def moom wér na. Werante nag bari na ci lool, ci xaalis lay doon wala li ñuy dunde. Dañoo jàngoon bu yàgg ne la ëpp ca la waa réew may dunde la. Waaye bokk yi, bu dee Sénégal nag, dunde wuñ ceeb, dunde wuñ pepp, xaalis la ñuy dunde. Ndax ceeb bi ñuy dunde, bala nga koo am, bayuñu ko. Sénégal bayuñu lu ñuy lekk. Am na ku wàccoon aéroport daaw yaati jéeg di gan gu jëm si Touba. Bi ko gaa yi indi Touba, muy romb àll ba yàgg mu ne: "Waaw, yéen lu ngeen di lekk?" Ñu ne ko: "Xanaa li nit ñuy lekk." Mu ne: "Déedéet, gisuma fi tool, jóge naa Dakar ba agsi fi, gisuma benn tool." Kon Sénégal yi lekkuñu ceeb, lekkuñu pepp, waaye xaalis la ñuy lekk. Xaalis la ñuy lekk. Ceeb bi ak dugub yi ñuy lekk ci koor gi lépp, ku joxewul xaalis doo ca am. Kon xaalis la ñuy lekk. Faw tam fiq, al fiqhul islami, muy dab jamono, ñu di ko tollale ak jamono ji. Ndax bu fekkee dañ ne bañ koy jàng, lañ ñu waxoon ne ci lañ koy génne, ñun amuñu ko fa. Tàndarma lañu wax, saa min tamar. Tàndarma, kan moo koy dundee ci Sénégal? Sha'ir. Am na ñoo am na réew yi yoo xam ne ba fa demee ci réew yi làkk wi xamuñu ko wala amu fa, dañ ko fay indi kepp. Kon boog ñu nekk ak seen dund. Waaye bu dee Sénégal ci jamono yi ñu tolloogoon moom, xaalis la ñuy lekk, lekkuñu ceeb, lekkuñu pepp. Ci misaal, bu dee pepp mi nga xam ne moom mooy suñu pepp national, suñ maam yi xamoon ko, suuna ci gën a ràññeeku. Suuna moom réew mi bayeetu ci sax lu mën a dunde far. Bu dee dëkk bi moom, suuna si fi ëpp, suñ mbokk yii di Mali ak Burkina Faso, suñ ko béyatoon musiba am. Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye mbokk yi, nañ xool suuna soosu nga xam ne moo gën a jekk ci national. Li ko tàmbalee ci soq ko, xaalis ngay joxe ñu soqal. Gannaaw boo ko jëndee, sëf ko, fay, ñu yóbbu la ko fa nga koy yóbbu. Nga fay ko soqalu, fay ko jënd ndox sebet ko. Amul fenn fu xaalis taxawee di xaar, mooy jiitu la cay topp topp. Nga yóbbu ko fay, ñu walal la. Nga walbatiku dem taxani. Taxan mooy lan? Jëlaat joxewaat xaalis, ñu jox la këriñ wala gaz. Loolu lépp xaalis la. Daanaka daal laax bi nga xam ne moo fi gën a dëkk ci réew mi, bu noppee ki ko doon togg dong moo ci du xaalis daanaka, wala moo ci dëkk Sénégal. Li ci des lépp daa jóge feneen ñëw. Kon Sénégal lekkuñu pepp, lekkuñu suuna, xaalis la ñuy lekk. Njëgu 2 kilo ceeb ak liibar. Waxuñu yenn ceeb yi nga xam ne nag boroom loxo yu gàtt yee ko moom. Saakub ceeb bu tuuti bu jar lu bari, waxuñu ceeb boobu de, ñun mënuñu koo am. Waaye koy génne ci ceeb, ceeb yu yam yi rek nga xam ne du metti ba ëpp, nii génne asaka rek, doo seet la ca gën, doo seet la ca yées. Day doon loo xam daal bu ñu la ko doon jox nga bëgg ko yow. Kon ku seet njëgu kilo boobu, kilo ceeb bu yam bi, bi nga xam ne gënta seet gënta yomb, 2 kilo ak liibar ak njëgam, baax dong lay def ba ba Yàlla di àtte. Ndax ginnaaw dañuy wax la diw ñoom waxoon, moom ñenn ñu nekk ak nañ ko jekkoo. Ku xam kuy dund tàndarma ci réew mi ren ba déwén, wala koor gépp tàndarma kese la doon lekk, wala moo ëpp ci li muy lekk, suñu ko xamee it mën a wàññiku jàpp ca la mu wax. Kuy lekk ci koor gi loo xam ne du ca joxe dara itam, ñu doon ko ko jox ci xaalis it, suñu ko xamee it wàññi ko waat, jàpp bàyyi liñ jàppoon jàppi ko moom. Kon boog lu yomb la, lu yomb yomb la.
Képp koo xam ne ab jullit la daal, moo xam góor la wala jigéen la, bu dee góor nag ñi ab dundam war ñépp moo leen ko war a génnewaaleel par kenn. Te sax li tax di ko génne ci ceeb wala pepp, ay tappale dugg ci léegi. Tappale mooy loo xam ne daal day seet fu mu gën a yombe. Am na ñooñu dañ naan ci ceeb lañ ko war a génne, ndax dañuy xool xaalis bi mu bari ci seen dégg. Ñu daal di fab saakoob ceeb bii am léegi. Saakoob ceeb ci ay jamono ba ceeb bi doon ceeb dëgg-dëgg, bërigo la daa doon. Waaye léegi da koy genn wàll gi lay doon. Waaye genn wàllu bërigo la ñuy fab teg ci digg ëtt bi, di natt par kenn di ci sottiwaat, di natt naan benn bopp sottiwaat ca. Loolu kay ceeb bi jógul fu mu nekkoon. Dangaa war a fab saako bi teg, di natt, di teg ci, di sotti feneen ba bopp yépp mat. Waaye fab saako ceeb ne benn bopp, natt defaat ci biir, nattaat na ñaari bopp, nattaat na ñetti bopp, saako bi toll na mu toll woon, joxe ko. Loolu su fekkee noonu la nar a demee moom, joxe xaalis bi moo gën, ndax da ngay mel ni ko joxe ci ndeyjoor nangoo ko càmmooñ. Ñi góor war a dundal mi ngi tàmbalee ci soxnaam. Am na ñuy lim naan doomam, waaye bu soxna amul, nu doom di amee? Soxna. Doom ju góor li feek mënalagul boppam dara. Bu dee doom ju jigéen li feek joxaguñ ko boroom këram. Bu nee sa kër it, sa yéegut it, bu la neexee mën nga ko génn waaleel. Doonte kuñ may te jëlagut moom jàppul ne soxna la yor. Ndax li tax jàppul ne soxna la yor, bu dee tabaski day bàyyi ba tabaski gi jàll, mu soog a fab am tabaskiyam ne maa ngi soog a tabaski ji. Jàppul ne kër la yor moom, ni ko bàyyam yore. Ay waajuram topp ca su fekkee mënatuñ ay waajuram. Wala boog ñii nga xam ne aada moo leen boole ak kër gi, nga xam ne bu ñu la koy jox dañ naan la fii ba àllaaxira, nga xam ne dalay bàyyi léppam it, su boobaa ginnaaw yaa yor ab atteem, su boobaa day mën a dugg ci ñooñee, da leen di dabe. Waaye soxna moom ak doom ñoo ci jiitu ak i wayjur su fekkee wayjur yi mënatuñ. Woroom xam-xam yépp nag, rawatina ki nga xam ne moom lañ nekk ci daaraam, mooy imaamu Malik, nee na buñ nee gannaaw suba la bisub, lañ yaakaar ne mooy doon bisub kori gi, mën nga koo génne jox ko ñañ ko war a jox. Ñañ ko war a jox nag moom mooy ñi ñuy jox asaka, waaye bu dee asakay muddum koor la, faqiir ak miskin ñoo ci gën a yey moom. Daanaka sax mën naa yem ca ñoom, faqiir ak miskin. Kon mën naa jiitu bisub kori gi ñaari fan jëm kaw. Ndax buñ négee bañ ne ñu ngi nii di soog a julli ji, bu fekkee xaalis nga leen jox, boo leen joxee xaalis, daanaka duñ gis ko jaay luñ ko mën a jënde. Rawatina nga jox leen ceeb wala pepp, rawatina pepp, pepp moom su boobaa machine yi soq duñ ubbi, machine yi wal duñ ubbi. Moo tax mën naa jiitu bisub kori gi ñaari fan, Imam Malik ko wax. Am na yeneen ngir yoo xam ne nee nañ bu weer wi dugg rek mën nga ko joxe. Ñooñu it fañ ko teg ñoom seen asaka ji ñuy joxe seen alal xaaruñ ca at ak nisaab. Na asaka tàmbale woon rek dañ naan lu ñu am rek dañ ko ci génn. Nga xam ne juróom-ñeent yi ñu wañ dañ naan fukk, ushru lañ ko tudde. Waaye ñun nag ci daara ji ñu bokk dañ ne benn ñaari fan bala ñoo woori. Li tax ñu di ko fàttalente, am na ñooñ ci jullikaay ba lañ koy waxee. Bokk yi, ku julli ji ba ñëw dal koo joxe, joxe wàccagu la. Ku julli ji ba ñëw soog koo joxe, wàccagu la. Te dañ koy waxtaane ci jotaayu jullikaay yi korite yi. Lu mu yeex yeex balaa nit kee julli ji na ko joxe ñam ko war a joxe, jox ko ñañ ko war a jox. Ñañ koy jox itam da ngaa defee ne wàcc na leen, déedéet. Koo ci xam ne lañ la jox ci muddum koor ëpp na sa dépense bisub korite, war nga koo joxe na la ko gaa yi joxe. Ndax koo gis rek am na ñu mën a jox. Am, am la ñuy wax, am nga ne am, keneen na am, muy wër. Soo gisee kayitu xaalis binduñ ci turu ndey kenn wala turu bàyyi kenn, kenn moomu ko, daa war di jàll, daa war jaar ci loxo yi jàll ak jàllaat. Dañ koy sikkal sax ba naan seexluwul kenn, lu wér la. Moo tax kum war, da ngay dégg ñu naan kum war, boo ko lebee amoo ko, wala yaakaar na danga ko mën a fay, dana la wàcc. Déedéet.
Du wàcc kenn. Fii ak mi ngi dund, du ko wàcc. Saa bu ko mënee na ko fay. Yombewut noonu. Bu ko defee, Yàlla nañu ko Yàlla jàppandal te déggloo nu ko, te may nañu àgg ci ak jàmm. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko joxe balaa ñuy julli ji, wax defe ko nañ ko ko sante, joxe na ko nañ ko ko sante woon, jaanam wàcc na. Waaye nag ku julli ji ba ñëw, ndax bataaxal bi agsi wutoon ci moom, xamu ko woon, kenn xamalu ko woon, lu jullikaay ba la ko dégge. Ña koy wax ci jullikaay ba am nañ ca wàll. Ña koy wax ci jullikaay ba, mënees na leen sàkkal pexe. Su fekkee amuñu fi ñu ko waxee balaa bisub julli ga, te wax ko seen warugar la, ndax ñooy jiite. Bu weer wi tollee fii, nañuy def ay communiqué ci rajo yi ak télévision yi, di ko fàttali nit ñi, di fay di leen ko fàttali. Ndax fi mu toll nii, jottali xabaar yomb na lool, xabaar bu yóbbu fu ne, dem fu ne yomb na. Rawatina nag koo xam ne dañ naan moom lañ ciy déglu. Bokk li wax ji bari, li wax ji bari bari, am na ñoo xam ne bu diw waxul rek amuñ ci soxla. Ñooñu nag kon diw am na yan bu diis. Bu mu nekk ba bisu kori ga bañ julli ba noppi ba sëlmal, mu naan leen nañ fàttali ko muuri koor yi. Amatut njariñ, taxutul ñaan muuru koor, sarax la nag, sarax la rek. Su ko defee, ki Yàlla yee dëgg-dëgg mooy koo xam ne luñ ko ne Yàllaa ko digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu tuuti tuuti rek, su dee lu ay loxoy def, su dee lu ay yoxoy def, mu daal di wog loxoy mbubbam fa saasa, tàmbali ko jëfe ci ay yoxo. Su fekkee fu ñu dem la it, mu daal di wog tànki tubéyam fa saasa, fas yéene dox jëm ca. Waaye ki nga xam ne nag mooy safaanu ku yeewu, mooy kiy nelaw ne xam xamaaral ba bis penc ko yee, bis penc ak tiitam ma, mooy koo xam ne lu nekk dana mëneesu ko, taswiif, ñiig ñiigal, naa xaar, nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar ba far xaar jàll. Waaye it xool estogu ceebam, mu dem ca kaw, mu xalaatoon caa dunde ren ba déwén, ñu ne ko da nga koy génne ci ceeb, ndax am nga ceeb bu bari, donte xaalis ko jënd, boo ko jënd suñu jënd ko jox la. Mu xool ne li mu yor ci ak njaboot, su leen génnee ci ceeb bi, ñoom ñëpp mu nattal leen 2 kilo liibar, ceebam bi dana wàññiku, tax mu génne saako teg ca biti. Loolu nag mooy ñiig ñiigal dëgg-dëgg. Yii bu ma ko defee, bu ma ko defee, naa néggandiku, naa, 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 ak kenn mënu ko, sama ceeb bi day jeex, yu sama ceeb bi day jeex. Te bari na ku stocké ceeb ba mu larax, ñu séddale ko gannaawam. Yàlla noonu Yàlla musal bañ a bokk ci ñi nga xam ne lu ñu wax rek ñu ne dégg nañ ko, jaar na fi, jàll na. Kon boog nañ ci def gëstu yu xóot, gën koo yombalal nit ñi, ñi nga xam ne seen xam-xam mate na ko, te ñi bañ a wéyee xel kese kese, ndax xel sax doxut ci àll bi. Àll bii nga xam ne mooy suuf si yaatu si nga xam ne génn nga dëkk, xel kese kese du fa dox, xam bu wér moo fay dox, ndax da ngay xam ne yoon wi nga jaar moo yoon wi jëm dëkk sàngam. Saa boo duggee dëkk laajaat, waaye fital fuy fii rek. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla na nu Yàlla fekkeloo koor gi déwén, te lii ñu ci jot a def ku su néew, suñu Boroom nangu ko, te bu ko nangoo, Yàlla nañu ko dencal, nu ko wan, Yàlla bu ñu ko wan suñuy moroom it. Waaye ñi nga xam ne it amoon nañu càggante, tànn seenum xel di ko wéyee ci koor gi, nañ wàññi ko, weesoogut, ndax Laylatul Xadar des na. Yàlla yërëm gi mu yërëm jaam ñi tax na yu baree baree bari, su bëggee nit ñëpp jariñu ca, mën na ko wutal waxtu, waaye du ne nangam minute lay cay doon. Mën na ko wutal weer, waaye du ne nangam fan la cay doon. Mën na ko wutal at, ban koo tënk ci weer. Gannaaw tënk na weeru koor wi ci at mi, ne mooy weeru koor wi mu digle ku ko woor, ne genn guddee ngi ci goo xam ne ku ca jaamu Yàlla da nga am yoolu jaamu Yàlla 1000 weer, moo ko gën la wax, moo ko gën, mu yëmut fenn. Kon nañ ci góorgóorlu, ñi sàgganoon tànn seenum xel nañ wàññi ko, te xam ne kat kooru ren gi moom du dellusiwaat, te Yàllaa xam ku koy fekk, Yàlla nañ ci bokk nag. Junjoon naa fii keroog ne ñëpp a réccu, ñu ne ma xanaa boole woo ci diw, ma ne ko diw moom nga wax moom a tax di wax, ndax diw deesu dend la mbiram ak waxi suñu Boroom.
Ida jaa ahadahum, xata ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu. Mu ngi ci Alxuraan ak aaya yu takku yuy nuru ne nit ki saa bu demee ba jàkkaarloo ak dee ba gis, dana bëgg a dellusiwaat àdduna. Bu ñu ko gënee jegeel fii ci Sénégal, am na mag mu ci bind ci téereem bu ñuy tuddee Masalikul Jinaan, wa arghabul ashyaai lil amwaati. Al amwaat génnewu ci kenn, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, du kii, du kaa. Lii amwaati, ñi faatu, liñ gën a xeemeem, arghabul ashyaai, duñ la wax gis kii wala gis kee wala dem fii wala dem faa, waaye mooy raddun ila dunya ma al xayaati, mooy dellu si woon àdduna rek. Ayab suñu borom bee lay tekki. Li yaamalu saalihatan wa arxabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu. Suwaya mooy waxtu woo xaaj ay xaaji xaaji xaaj. Loolu kon lu néew lay doon, lu mu néew néew xeebu ko dellu si woon àdduna ba man fay def lu baax. Li yaamalu saalihatan tanfaauhum in qafalu. Xam nañ foofa def jëfe ndigal lu mu fay jariñ, ndigalul Yàlla. Jàkkarloo nañu ak lépp mu leer nañ seenub gis, bala muy faatu sax gis ko. Fi Alxuraan di waxee ne fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid. Mépp mbalaanum kiiraay mu muuroon say gët ba mënoo gis la ca ginnaaw miir bee, léegi sab gis mooy gën a ñaw puso. Puso li ko tëë bët bariwul ci nit ñi yore. Nee na sab gis mooy gën a leer, mooy gën a ñaw ñaw ka. Da ngay jàkkaarloog lépp. Su boobaa nag réccu amatu fa njariñ. Waaye ginnaaw demaguñ fa te xam nañ ko, ñi ngi jàng Alxuraan guddeeg bëccëg, nañ xam ne weer wii nii mu demee gën nañoo jegeel suñu bisi faatu, gën nañoo jegeel yawmal qiyaama, yawma diin, yawma yawmay ne ci Alxuraan yépp. Te dañuy wax ci làmmiñu nit ku ñuul ne tur yu bari day tegtale jaloorey nit, jaloorey nit. Dëkk bu bari tur it mën naa tegtale ak neexam. Yal na nu Yàlla musal ci seytaane ki pakkam te yërëmal ñu suñu way dawlu yi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw ni te fekke wuñ ko ren. Ñi nga xam ne dañ cee wéree di woon moo leen tee woor, Yàlla na leen Yàlla may wér. Ñi nga xam ne amoon nañ ci gàllankoor ba wóoruñu it ba dog ci ba umaat it, nañ xam ne bor baa nga leen topp. Fu ñu doge nañu umaat fay ko. Gannaaw nit ngay yoreel bor ba dutoo ko nangoo jël téléphone, ndax lan? Fay ma sama bor bi. Yàlla moom du la ci wax leen, day bàyyi ba bis ba nga ko soxlaa mu génne ko ci li nga amoon. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.